Muy jot ci li nga xamante ne moo aju ci rapport assises yi ñu doon waxtaane mbiru système politique, profité na ci wax ni li nga xamante ne moom la jàpp ni amut di conflit. Ginnaaw bi ñu nuyoo, bëggoon rek nga àddu ci yow it, naka nga déggee ay waxam, ndax foofu nga ko doon xaare am déet?
Ñu lay nuyu bu baax, Di la siyaar, di siyaar soxna Samb.
di la fay.
Namoon nañ la lool.
Waaw.
Gën nañ laa gis. Maanaam sëñ Modou.
Fan yii yëpp maa ngi lay jàmbat.
Dëgg la.
Mbàkke Balla ay Mu ngi fi.
su numéro 2.
Moom itam jàmbat na la ba sonn.
Maa ngi siyaare.
Ah.
Maa ngi nuyu Ibrahima Sall.
Man de dinaa soj ndax parfum bu neex. Laay Pa Ousmane al ma masque yow.
Sëñ Modou.
Laay dinaa soj ndax parfum bi neex na sëñ bi. Ah, kii moom foog nga toxal ma ci moom.
Nee ko man maay Mbàkke Balla Aysa.
Waaw, toxal ma ci.
Maa ngi siyaare Farimar. Di nuyu bu baax.
Delloo nañu siyaar ba.
di siyaar Momo. Di siyaar Soxna Ngoone Saliou. Di siyaar mboolem internet yi ñu topp ci Sans Limites.
Waaw.
Ci biir réew mi ak bitim réew. Président de la République, ci biir waxam dafa am ñaari wu yegg yu ma ci jàngat, seetlu ko ci. Am na it lu ma jàngat ci xar kanamam. Am it lu ma jàngat ci nit ñi mu dal. Par exemple, nit dañuy wax ne maanaam tas.
Micro baa ngi tàkk.
Waaw, mi ngi tàkk.
Waaw, c'est bon, allez-y.
Mi ngi tàkk.
Maanaam dañuy wax tasarrufaatul wajhiyyaat. Par exemple, nit buy wax ci menn mbir, soo jàngatee xar kanamam di nga xam ba xam nekk ne ko senew wala senewut. Effectivement, le président de la République dañuy di jël image bi nga xam ne bi beneen image boo xam ni, par exemple, bi nga toog di wax te dara xewut, ak dem bi muy wax nga xool image xar kanam bi te dara xew.
Coom dala koy jox.
Très bien, bu ko coom joxee dana baax. Boo xoolee ñaari xar kanam yi, da nga xam ne am na différence. Am na différence mooy dafa kersa am na ko lool ci li xew. Man xam naa ne am na ci kersa, waaye la xew dafa wax nit ñi nañu dara xewut ciy wax, mu far taawil wax nañu dara xew, wax ñu ne nag dara xew na, wax nañu dara xew na. Par exemple, ci waxam daf ni sama diggante ak premier ministre dara xewut te sama xarit te moom wax na ko sax. Waaye nag lii problème bi ci ñi nga xam ne jàng nañ li ñuy wax xilmul balaax. Xilmul balaax li borom xam-xam bi doon wax ne dafa waa ji booy dem xilmul balaax mooy li jàngal daal wax saa yoo ko dégg xam la ci kii wax jublu, nga mën ko distinguer, xam lii la ko tax a jóg, lee la ko tax a jóg, laa la ko tax a jóg. Waa ji daa war a mbaam jaar Basra. Basra mooy ñi gën a dégg arab daanaka ci yooyee jamono. Ñu dikkee ba tolloog nit ñi toog ni ñu nuyoowut, mbaam mi wangeetu ko mu daanu, mu siggi ne leen te ka atuma alayya maa lakum ku ta aki ukum. C'est-à-dire baat bi lu xawiyan ak maxnawiyan ñëwul ci arab, waaye ci dégg arab kaa koy nañ daan mel ñoom dañ ne li mu bëgg a wax rek mooy lu ngeen may reetaane kersaa ko tee mën a jaar limaasa antum tasxaruuna li comme li Yunus naan ndax li nooxu naa atasxaru minni wa innaa nasxaru minkum kamaa kuntum tasxaruun. Loolu la bëgg wax, ndax da ngeen may ree, suba dinaa leen reetaan. C'est-à-dire balaa wax boo déggee waxam daf ne la man kat lii bi ma koy wax da nga ne sax xanaa damaa am jafe-jafe ak sama premier ministre ci wax ji bi ma koy wax, wax ji bi ma koy wax. Kon day mel wax ji kon foofu amul amu fa place. Nit ñu ñëw jël benn rapport bu ñu def ci assises yi, ngay waxtaan di tudd Ousmane Sonko moo xam ne moo nekk actualité, moo nekk actualité. Kon déjà y a quelque chose. Léegi man fi ma ko doon xaar ndax ñëw na fa.
Waaw.
Wala pour ñëw fa. Man loolu sax defe naa du ma ci taawil bu baax a baax ndax ñëw na ci ak ñëw ci.
Waaw.
Waaye li ma ci taawil rek mooy jëmmi wax ji, mooy moom fi mu waxee ak fi premier ministre bi waxee def naa sorewul lool. Premier ministre bi nag ay waxam da koo làkk ay tubaab lool. Làkk gi mu ko làkk ay tubaab moo tax sax fi mu war a yegg yeggu fa. Wax loolu maa ngi ko ciy conseillé en tant que premier ministre, saa sooy waxati farata ju la ñu dëgg, fexeel ba boo waxee tubaab bi nga dolli ci wolof.
Koy waxal, premier ministre wala président?
Premier ministre laay wax. Xam nga président moom wax na wolof ba mu jeex. Premier ministre bi démb mi wax feuille de route bi nga xam ne moom la gouvernement bi nar a jël.
Ah.
Feuille de route gouvernement.
Ah waaw.
Fi ñu war a jaar Juróom-ñaari tomb yi mu doon lim Yi mu doon lim nii.
ci juróom-ñaar ya. Dinañ ci ñëw, waaw.
Par exemple, boo ko déggee da ngay gëm ne la mu doon laaj Jomaay, Jomaay jox na ko moom, nañu bàyyi ma doxal, jox nañ ko ko.
Ah.
Waaw, dama doon laaj Jomaay ci biir Très bien, ci biir discours am ba.
Dégg na.
Jomaay ah. La ma
Te dinañ ci ñëw sax.
Waaw, da ngeen ci ñëw.
Di ngeen ci ñëw benn Waaw, lam ca wax, waaw.
Waaye pour wax ne la. Discours Jomaay Léegi nag en tant que moom mu ne mu lim bi mu limee ci biir lim bi ci sant gee ngërëm gi. Moom premier ministre damay jàngat de, damay jàngat, waxuma en tant que partisan Ousmane Sonko, man Sonko la faral man. Waaw, man Sonko la faral, mais damay jàngat ngir transparence. Xam nga man moom Sonko laa faral, mais damay jàngat ngir transparence. Par exemple moom Sonko Boo xoolee bi muy wax problème bi ñu jàpp ne te gars yi di ko xalaat, defe ne foofu la problème bi nekk. Muy ministre Cheikh Diba. Boo xoolee avant muy tàmbali Avant muy tàmbali discours, parce que dañoo jàpp ne Gërëm na ko.
Waaw. Gërëm na ko, waaw. Gërëm na ko moom, gërëm secrétaire général du gouvernement.
Ak bi Budget beeg yooyu.
Gërëm ki gère PSE.
Ak budget.
maa ngi naan PSE lu ma jàpp ah box bi.
Ak ki gère budget bi la gërëm.
Waaw, Al Amin Lo.
Waaw, Waaw.
Boubacar Camara. Ak ki nga xamante ne ministre de l'économie et des waaw, ministre de l'économie Abdourahmane également.
Très bien.
Abdourahmane Sarr.
Waaw.
Ak Cheikh Diba.
Léegi nag boo gisee mu gërëm Cheikh Diba, dafa mel ni waxtaan wi ñu ne am na ca palais dëgg la, ndax la muy dëgg mooy dafa mel ni digganteem ak ki amoon problème. Loolu day mel ni ñi war a wax nañ mu bëgg a wan nit ñi ci waxam ne mbir mi lijjantiku na, waaye mënul wax ne lijjantiku na diplomatiquement. Mu sant ko, gërëm ko. Nit nag bu ngeen amee problème ba nga ne ko jërëjëf, defe naa problème ba jeex. Nit bu ngeen amee problème ba nga ne ko jërëjëf, defe naa problème. Léegi nag li ñuy wax communication étatique dafa bokkul ak sama communication. Man su ma amee problème, man damaa ñëw toog ne waaw, man de moomoo maa ngi koy jégalu parce que xam naa ne dara wurul dox suñu digga naaw naan président en tant que institution am na ci waxeen woo xam ne mënu ko wax. Taxaw publiquement ne Sonko dëgg la dañoo am problème, mais après waxtaanee nañ ko, loolu jeex na. Loolu dafa gone ci ku xam état, dafa gone daal ci ku xam état, dafa gone. Waaye li mu man mooy régulier population yi, delloo si seen xel ci benn côté, mooy man kat damaa mënul ci loo xam ne man ci lañ ma jàppe woon, jàppe ci samay morom ma buy ñëwaat di ci def. Te président nag gis nga lañ la jàppe woon, ña la jàppoon dëgg la ci situation bi ñu la doon jàppee ba ma néewuñ di jàpp ku def ak ku defut, waaye yow moom wax dëgg Yàlla lañ la jàppoon da ngaa defoon moom. Président dafa defoon lam waxoon, dafa defoon, waxaat na ko nit wax fi lam waxoon, na ko nit wax na nit ne magistrat yi dañuy jël maanaam jëmmi doomu aadama
Yaa koy wax.
Mais jamono ji loolu amul. Clochardisation de la justice.
Maa ngi ñëw tey. Par exemple bu nit ne magistrat yi dañ leen di dañuy jël daal nit ñi di leen def noonu ñuy def ay xar ak yooyu. Tegal président muy xewloo. Dégg nga, xam nga loolu tey jii am nañ ci ba opposition bi ñu gëm ne comme léegi dégg naa la, xaw ma yaa analyse, xaw ma ma fari ci yoon bi may ñëw, muy wax ne dafa am ci kenn ku ne justice bi, justice Ousmane Sonko, procureur Ousmane Sonko. Xam nga am nañu gisee noonu ba tey. Ba tey am nañu gis nañ léegi ñooñu ci misaal. Ku ci xëy wax loolu ne Sonko magistrat yi dañ koy def, dañ koy defal nit ñi daal. Xam nga li ma bëgg a wax baax.
Waaw, xam nañ ko, loolu kay jot.
Ku wax loolu déjà moom xam nga ne dañ lay tëj. Parce que jëmmi nit ki mën nga ne justice bi ci misaal li ñu gis mooy dafa tëddee njaaxaanaay, mën ngaa waxee noonu dafa tëddee, dafa demee boor, te loolu kenn du la ci téye parce que loolu miin nañ koy justice. Waaye ci misaal Badara Gadiaga ci wax benn wax bi mu ne jëmmi Ousmane Sonko moo naxtaan xale bi, moo neexal xale bi, moo yàkkataan xale bi. Xam nga loolu justice waxu ko fenn, loolu xam nga justice waxu ko. Waaye bu ne woon corruption de la jeunesse, ndax sar say loolu mën na cee bokk? Mënu cee bokk. C'est-à-dire mooy mbir lay am, maanaam sa xol, sa coxor sonal la ba nga xeeb li xew, sa coxor sonal la ba nga xeeb ni ñu ko waxee. Mooy moom Badara Gadiaga li justice bi àttee Ousmane Sonko daf ko xeeb ci coxoram, tax mu dem créer la gën a ñaaw loo xam ne amul ci dossier, amul ci document, mu roof ko ci. Ñu ne ko kaay lijjanti ko, ñu ne ko kaay lijjanti ko. Léegi nag président de la République Bassirou Diomaye Faye su dikkee wax na moom mënul am te dinu doxin ba mu amoon, loolu damay gis ne loolu ay wax la joo xam ne da ko wax en tant que président de la République, wax boo xam ne pour bañ a wàcce boppam. Waaye man li ma gëm mooy lam nekkoon jóg na ca, man loolu laa gëm. Xam nga tax mu jóg ca? Premier ministre toog na indi 7 points ne fii réunion yi fii ak 3 mois danañ ko digitaliser, danañ ko digitaliser. Ñëw na ni itam dana gaaw ci chantier yu taxaw, wax lu baree baree bare, te lu ci ne ba mu ko waxee boobu dee jàng xar kanamam, ku mer di toog di waxee wax, ku mer dafa mer trop sax, koo xam ne yëg na ne ak yàqu mi ngi am ci li ko dénk, tey loolu wër ta mën a nekk. Koo xam ne it yëg maa yéen ñi ñoom ñi muy waxal, koo ci biir xar kanamam xam nga ñoom ñëpp xam nañu dafa leen a déclarer guerre, ñëpp ko xam. Ñoo xam ne daal li mu leen déclarer guerre nag daf ci am droit. Xam nga tax moom ci droit? Gis nga réew mi bu ñu waxantee dëgg te gars yi wax ci li ñuy wax, maanaam na ma Yàlla baal, soxor rek ko waral. Yéen a gën a xam ne Diomaye Sénégalais duñ ko laaj bilan. Nañ leen wax nag duñ ko laaj bilan de, te du responsabilité am ci Sénégal gii ak présidence bi ñu ko jox. Bilan bi kenn lañ koy laaj, waaye jël toogu leen fi ne Diomaye dafa neex ndax daa mel ne ko nekku fi comme président, ku wax Ousmane Sonko ngay waxal, parce que ñun Ousmane Sonko ñun moom la ñu àndal. Yaa ngi dégg? Bañ nañ ko bi ñuy dem présidentielle sax, ñàkk gi ñàkk xam Diomaye daa tax ñun ñuy wax ne borom sikkin bi ak di ko leeral. Su fekkoon ne Ousmane Sonko moo dem présidentielle, ndax loolu mën naa nekk ku ko xamut am na amul. Kon moom mooy le premier responsable boo xam ne saa yu réew mi demee ba am problème économie, am problème nit ku détourné deniers publics, Am problème maanaam jëmi bilan bi baaxul. Am problème la ma wax ne Sénégal yi defuñu ko. Kooku Diomaye mënu cee am lu weesu 10 %, bu dee dana ko ci am.
D'accord.
Léegi en tant que Sonko nag moo ci am lu toll noonu. Kon damaa jàpp ne président Sonko la mu bëggoon, le président de la République defal na ko ko. Mooy toog na wax na ministre yi fañ bëgg a jëm ak fañ ak yoonam bëgg a jaar. Ñi nga xam ne ñun bu ñu xawee jóg fekk mbedd yi fees tel ak circulation ba duñ mën a yegg si. Jàpp naa ne bu Sonko bu ñu joxee un mois, képp ku jóg 7 heures, circulation mën na laa rey, waaye ku jóg 9 heures, da nga fekk ñëpp ci seen bureau yi moom.
Loolooy dëgg moom, même déggin nga ci am.
Waaw, defe naa sëriñ bi moom résumé na situation bi, parce que dama jàpp ne